Bëri na ñu muy àndal ci wàllu politique. Mu mel ne daal waxtaan bi tey dina am solo. Looloo doon sommaire bi nag, toj yax bi ma sàcc ko ci Adja si sama xarit boobu. Toj kon toj yax bi léegi léegi la bu jëngal bi jàlle incha allah. Grand Doudou Diagne, yow laay njëkk nuyu ndax yow yaa sunu président. Président, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm fii ci kër gi, la maison.
Soxna Aïssatou, ñu ngi lay fay. Di nuyu képp kuy seetaan TFM. Di nuyu borom kër gi. Di nuyu directeur yi fi ne. Di nuyu chef yeeg ñëpp. Di nuyu caméraman yeeg techniciens yi. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan TFM si àdduna bi yëpp. Di nuyu tamit Khadim Ndiaye mi nga xam ne boole nga ma ak moom si émission bi, muy champion bu mag. Ñu ngi koy nuyu di ko encouragé. Di ñaanal nit ñi jàmm, di xalaat ne nag nit ñi dañ ma seetaan ma wax fi wax bu am solo, wax bu rafet, wax boo xam dina jariñ képp kuy sportif ak képp ku bëgg a làmb ak képp kuy sénégalais.
Ah, loolu am na solo. Alors champion, man yow yaay sama mbër, man kooku dama koy wax, yow sama xarit nga, sa yaay sama xarit la, sa soxna sama xarit la. Donc kon li ma boole ko yow dafa bari. Plateau bu mës a am foog ma teg la ca. Ba tax na ma remercier nag dëgg-dëgg li nga bàyyi sa lépp ñëw nag nangul ma ko. Cheikh, maa ngi lay nuyu, waa ngonal ñoo romb noonu, maa ngi ñëw ci ngonal nag. Alors grand Khadim, ma remercier la vraiment ci li nga ma nangulaatee encore une fois toog ak man waxtaan ak sénégalais yi via sunu émission. Ñu bàyyi la nag nga nuyoog sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Jërëjëf Aïssatou, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sénégalais yëpp, di sant borom kër gi, directeur bi ba ci ñi ci suuf ñëpp, di sant caméraman yi ndax samay xarit lañ.
Dëgg la.
Yow nag li ñu boole dafa bëri. Di sant suma grand du daan jëkko, di wax ni bay na ci wàll wi ñu ko tegoon. Bayu wóor, man xam naa ci dara, xam naa buñ xuusee ci kanam naa la ci wax lu bëri. Di la gërëm yow bu baax. Émission ku ne oo na ma nag pour émission, mais yow moom mënu ma laa bañal dara. Su ma waroon a bëri dimanche nga soxla ma samedi sax dinaa.
Wallaay xam naa loolu.
Ndax Yàlla moo ñu boole quoi.
Dëgg la, te yàgg na.
Waaw, te xëy na gëj ñu ñoo gisee. Mais tey bi ma la gisee dama xam ni kontaan naa, macha Allah daal. Aïssatou mënoon gis ak mi ça fait deux.
Ah, la moo changé.
Waaw, temps yi moom macha Allah daal. Kontaan naa trop.
Non, kon kay mën naa ñëw ci kër gi kon nga def ma ñaareel rek benn yoon.
D'accord, amul benn problème.
Jeex na, ñoo far. Soo dina nangu na xam ne man moom.
Waaw, yow moom
ñoo far, ñoo far. Alors mais kon tey plateau bi ni ngeen ko sekkee nii neex na, kon kontaan ngeen si yéen ñaar.
Waaw, man kontaan naa ci trop ndax suma grand laa toogal.
Alhamdulilah.
Ku baax nag.
Alhamdulilah, waaw, moom sama grand bi yegg dafa may sànni xeer rek. Alors Khadim, yow laay commencé ndaxte yow jamono ji dëgg-dëgg yaa ngi buzz, ah, sa buzz ba léegi jeexagul. Li ko waral mooy daal lii laa lay won muy combat bi nga mujjee def ak ki nga xam ne mooy doomu Robert. Xoolaat ko, xoolaat ko grand. Combat bi grand mi ngi doxoon sa diggante ak ki nga xam ne mooy Ablaye Ndiaye, di doom ci champion boobu Robert Ndiaye. Tey ba ngay xoolaat im, ndax xam naa ne c'est pas la première fois nga xoolaat ko. Ba nga koy xoolaat nii, la nga yëg sa yaram?
Waaw, xam nga Aïssatou, di la remercier ci question bi nga ma posé. Man benn philosophie la am ci suma àdduna quoi. Lu ma xas a romb rek, bàyyi naa loolu, xool ci sama ginnaaw.
Dëgg la.
Moo tax man lépp Waaw, man lépp lu ñëw ci sama kaw, muy côté positif ak négatif, lépp lu ñëw ci man it dama koy teg sama ginnaaw, xool sama kanam quoi.
Da ngay avancer.
Ndax xam nga làmb léegi, mën naa ni sax làmb ji léegi mi ngi avancé, mais am na yenn certaines personnes yoo xamante ni ñi ngi commencé yàq làmb ji ci suuf quoi.
Comme ñan?
Ndax làmb ji dafa am ay défaillants. Xam nga, comme ni mu amee ci politique bi, amee ci football bi, amee ci feneen, noonu la làmb ji léegi dafa am ay défaillants yoo xamante ni presque bi ci du jaan jékkoo di nekk. Jamono yooyu làmb presque mën naa ni avancé na avancé boo xamante ni presque, mais bëri ñaara koy def.
Dëgg la.
Ay satu.
Dëgg la.
Ñaara koy def, il faut que kenn daan, kenn daanu. Xam nga, mais man su fekkoon dama ñëw ñu jàpp ma, duma ma ba ma mandi, buddi ma ba ci kaw dóor ci suuf, dinaa xam ne li fi nekkoon nekkatu fi. Mais xëy na nii la ko Yàlla tuddee te Alhamdulilahi rabbil alamin, xëy na Yàlla tegoon na ma nattu, teggi na ko, dama wér pëlëg. Booy bi nag xale la, dama ko doon may chance. Xam naa ni moom combat bi gaaw mooy avantage am. Xam nga mu ñëw profité ma fi ma jàpp nag moo baaxul. Moo tax chute bi am lu ne nag nit ñaa ngi koy wax mooy defe yi rek. Tey su fekkoon dañ naan Xaadim Njaay def ñu bett ngir Xaadim Njaay li mu sàcc wala Xaadim Njaay la mu def wala Xaadim Njaay ni mu def. Mais man sama métier laa yor di ko def, di ci liggéey. Chute am na kay, nañ ma bàyyi ma continuer suma làmb rek. Xëy na suma sama beneen combat bii di ñëw, peut-être mooy leeral yi ci kanam. Mais ku nekk nit ñaa ngi ñi rëy làmmiñ nekk di rëy seen làmmiñ naan dafa war a dem retraite. Man fayeeku ma weer, liggéeyuma ci bureau, nan laay demee retraite?
Ku ne IPRES.
Waaw.
Doo fa jaar.
Du ma fa jëm a jaar IPRES, man làmb la am. Bis bu ma demee ba xam ni man mii wóor na ma ni man mënatuma ko. Même bu dul sama koom-koomu bopp sax, am naa ay nit yu baax yoo xamante ni Yàlla boole na ma ak ñoom. Su ma demee ne leen kat fi mu ne nii mënatuma kat, dama bëgg kat lii laa bëgg a def ak lii ak lii, dañ ma ci jàppale. Mais man wax dëgg Yàlla ba ma xoolee ay satu xam ne namuma dara.
Namoo dara wax dëgg Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant suma yaay, di sant suma sëriñ, di ñaanal suma baay fu mu tëdd. Maa ngi am benn mbër nag, amul benn mbër buy taxaw ci Sénégal ëppale ma dara. Ndax am naa ñëpp jàmm. Am naa ak samay dëkkandoo jàmm. Am naa ñëpp jàmm, kenn du dox ba ne Xaadim fekk nañ ko fuñ ko war a fekk, kenn du na Xaadim gis nañ ko fuñ ko war a gis. Kon li ci des mooy lamb ji ku ma ko bëgg a bàyyiloo, maa ngi ñaan sax ku ko waxati Yàlla boo ko fekk.
Loolu foor na. Léegi Grand Doudou Diagne, yow seetaan nga lamb bi, seetaan nga tamit chute quand même champion bi di Khadim Ndiaye. Yow chute ba bett na la waaw wala déet?
Waaw, bett na ma parce que boo xoolee Khadim li mu wax dëgg la, champion la, waaye xale bi xëy na xam nga nag doomu Robert Diouf moom beneen affaire la. Mouhamed Ndiaye moom doomam beneen affaire la, waaye Khadim ñëpp xam nañ ne daan déplacé ah di la dóor. Bi yoon gisuñu, xamuñ ndax dañoo yeew loxo yi, xamuñu lan moo xew. Aussi boo xoolee aussi combat bi dafa gaaw gaaye boo xam ne Khadim mën nañ ne xale bi da ko xëcc rek lalli ko. Maanaam comme moom li mu wax, am na foo xam ne xëy na bu fa jàppoon loxo xale bi du jot ba mu lalli ko. Donc waaye nag bëre nag ay satu mag ak xale aussi day jouer si bëre.
Dëgg la.
Waaye Khadim ñëpp xam nañ ne champion la, da amul lu mu ku mu fi bëriwul, wax dëgg Yàlla amul tamit lu mu fi deful. Mais défaite moom bu ñëwee rek ñëw na. Xam nga làmb dafa am foo xam ne bu fa tolloo, mbër bu fa tolloo léegi dañuy wax ne mbër mi day préparer départ am. De moom nag day maye xale yi nga xam ne ñoon rêvé bëree Khadim Ndiaye, mu may leen seen sens. Buñ ko daanee yéeg, bu leen daanee tam ñu wàccaat defarwaat rek jéem a utaat mbër yu mel ni xale.
Jekk-jekk laa daal taxawaat.
Jekk laa daal taxawaat.
D'accord, léegi sénégalais yi ni ma leen ko waxee ci biir sommaire bi, nañ dem seetaani grand, ñu dem déglu sénégalais yi, ñoom itamit wax nañu seen xalaat ci yow, sa carrière ak itamit sa avenir ci lamb bi. Ñoom ànd seetaani ko daa dellusiwaat.
Ñu xamoon ko ci bëre door nàccal ki muy taseel, jamono di dox, combat yi yokku, Khadim Ndiaye di tegle ay défaite, ñu dem ba naan ndax jaratina ñu joxati ko combat.
Khadim Ndiaye daal man daal sama sañoon day retraité quoi, parce que fu mu toll nii xale yi ñoo bari doole.
Nit boo demee boo dem mag nga war a bore, léegi nag boo jeexalee da ngay bàyyi booy ñu am seen sens.
Gis-gis yi doon benn, Khadim Ndiaye jeexal na, waaye ana lu ko firndeel?
Parce que keroog li ko xale bi def rek loolu mooy demal tëdd nelaw quoi, mais lu mu ko paqueté dafa yéeme, parce que booy bi su ko dóoroon moom waxatuñu instant bi kon suuli ko la ñuy wax. Parce que xam nga ni biir bi, xoola biir bi léegi nu mu mel, tànk yi dara nekkatu fa, te doomu aadama nag ñaar yooyu moom tànk yi su fa dara newul waratoo bëre.
Ñu bari xalaat ni jot na Khadim Ndiaye làmbi feneen, ndax kat xew-xew yi aayul, ñàkk xew a aay.
Gisuma ni jar na ko quoi, parce que vraiment, parce que léegi moom nekkatul xale quoi, tam nay doom yi nga xamante ne ay mag lañ, donc am na yoo xamante ni nekkatul yoon quoi mu koy dal si biir làmb.
Ngir Yàlla daal nay lem ay bagaasam, jéem a puusaat booy yi nekk ci écurie bi, jëm leen waaw yokk courage ñu gën a dem ci kanam. Gisoon nañu muy def di sécurité, bokk sécurité làmb ji, loolu waat moom loolu rafetlu nañ ko, parce que loolu waat aussi moom wàllam la ci. Su continuer loolu aussi gars yi mun nañ ko si roy. Tey ancien comme ancien ñu mel ni ñi moom Moustapha Guèye ñëpp génération la ñoo ñëpp gis nga ne instant bi génn nañu làmb ji, kon loolu laay ñaan quoi.
Ñi sabab lu Khadim Ndiaye génn ci làmb ji bari nañu, wante laaj bi mooy ndax pare na ngir bàyyi.
Grand, gis nga sénégalais yi li ñu wax daanaka ñoom ñëpp àndandoo ñu daal bëgg la jiital jagat jagatee la yóbbu la IPRES.
Waaw, xam nga, waaw, dama ci sant Yàlla. Ndax ñu bëri ñu ngi naan buzz, mais man du ma wut buzz.
Ndax man ci sama bopp buzz la.
Dëgg la.
Waaw, man du ma wut yooyu quoi. C'est parce que ñii di wax dañoo xamul Xaadim. Man du ma nekk mbër moo xam du ma daanu mukk ne diw moo ma daan. Li Sénégalais yi wax nag, ñu ngi koy wax ci président Macky Sall, ñu ngi koy wax ci keneen. Macky Sall barki Dembo Ndiaye la yor réew mi. Mais dégg nga nit ñi naan réew mi doxul ak lu ne nangam. Ah, mais kon defa ko fi dara sax loo xamante ni bay mën a liggéey pour defar réew mi. Mais ku xam réew mi démb ak tey xam ni franchement man nekkuma APR.
Dëgg la.
Mais ku ci nekk boo nekkee ca waar wa ngay nekk, am ca jom, am ca fulla, il faut que am ñu lay sànni xeer. Am na benn promoteur bu ma fekk sax benn télévision à la place, benn promoteur bu mag, xam na boppam. Fekk ma fa naa ma làmb kenn du ko ñeddi, mais ma ne ko yow.
Kan la?
Gaston Mbengue. Ma ne ko yow, làmb kenn du ko ñeddi, mais xanaa yow yaa ngi ñeddi làmb, ndax say sët dem nañ bay tëgg làmb. Dañu wax dëgg, mais dëgg rek fi ne. Ay sëtu ay sëtam ma fi ne, ay Aziz Ndiaye yëpp ay sëtam lañ.
Dëgg la.
Te mi ngi bokkante ak ñoom.
Gaston nag war na
gas bu metti sax, waaw, ba pare di ma yóbbu express ba pare. Tey jii moom su fekkoon ci moom laa xalaat pour mu bëre, pour yaakaar ci dépasse bu yóbboo ma xam ne sama kër dinañ fande. Kañ la ma gëj a tëgg? Depuis sama combat ak ma seen.
Mais xëy na moom dafa découragé ci yow.
Mais man it noonu laa découragé ci moom. Moom itam dafa moom ci boppam na bàyyi sëtam yi ak doomam yi làmb ji, dem seeti leneen, ut keneen. Gis nga Aziz Ndiaye bi ñetti combat la fi tëgg, juróom, xajal bàyyi mu ñëw. Nit da ngay doylu, xam nga. Mais c'est parce que lu doy amul fen, mais nit mooy doylu quoi. Man nag maa ngi ci biir làmb ji ba tey, bàyyeeguma. Fi may bàyyee daal, dinaa mayaat ñaari xale sens wala benn. Suñ ma jàppee dóor ma ba sama gémmiñ toj, ñu buddi ma ba ci kaw dóor ci suuf, billaahi maay taxaw ci digg làmb ji ne bàyyi naa bis ni ki tey.
Mais grand, est-ce que ànd nga ak Xaadim ni mu wax? Sénégalais yi ne na Xaadim dem raaw ji IPRES, na ut carte IPRES, mu bañ, nee na ñaari combat lay xaaraat. Est-ce que yow ak expérience bi nga am ci làmb, est-ce que yow di nga conseiller loolu grand? Honnêtement, di nga ko conseiller Xaadim?
Waaw, mooy li ma la wax léegi ay dama ne la mbër dina toll foo xam ne nii day bëgg a jénn, mais xanaa booy jénn nag di nga am loo raxasoo. Tey li mu wax nii dëgg la, daanu na benn yoon, nañ ko may beneen combat bu bëree, bu fekkee daan, bu fekkee jëlee leen si kii mu taxaw bàyyi ànd ak ay nitam ñu jàppale ko mu def jubilé, parce que moom mii tey def na fi loo xam ne war na mën a def jubilé, def ñu ne Xaadim tey mooy def jubilé pour bàyyi la. Parce que tey boo gisee supporters yi ñi koy wax ak ne naan Xaadim bàyyi la wala yooyu, xam naa nañ ko bëgg, yàgg nañ ko supporter.
Waaw, loolu
xëy na bëggatuñu gis Xaadim di daanu.
Parce que wala loolu doguma la, mooy xam nga ci biir élément bi yaa ngi dégg benn sénégalais bu ne Xaadim Njaay bi nga xam ne amoon na ay temps si ay jamono, moo la ñu woowee lu boucher de l'arène. Xaadim, ku dégg ne dina bëre ku mel ne Yaya Diallo mii, da nga naan automatiquement da nga yërëm Yaya, nga ni kon dëgg-dëgg bu yow seen waa kër nañ commencé ñett xaw ma ñaata mètre percal. Kon léegi kuñ ne woon, ku ñu ragaloon, ku amoon doole ba ñëpp naan la boucher de l'arène, boo demee tey ji ba sénégalais yëpp daanaka ñu bëri manqué ne na Xaadim dem IPRES, est-ce que tamit Xaadim waroo yow it doo deux pas en arrière? Dégg naa nga ne da ngay créer agence de sécurité, xaw ma lan agence de sécurité ak yooyu. Est-ce que Xaadim loolu tamit gisoo ko?
Waaw, mais Aïssatou, mooy fekkoon ni na ma doon def démb, jàpp la duma la daan la. Noonu lañ ma def, ñu mën a metti. Moom mën ma metti, mais booy bi boo xoolee sax moom dafa daw ci làmb ji. Dafa arbitre dana fër rek mu daw langaamu ma.
Dafa jël bu njëkk daal.
Waaw, xam nga arbitre dana fër rek mu daw langaamu ma quoi. C'est parce que man nag combat bi defoon naa dina jël temps. Bu fekkoon ne dañ naan Xaadim dafa bëree sonn, Xaadim dafa bëree nangam, mais gis nga Aïssatou, Tyson lii ñuy wax ci man waxoon nañ ko ci Tyson. Waxoon Tyson, xam nga ba mu bëree ay morom ba léegi yàlla def na am mayu ko ndam. Mais ba léegi mi ngi ak état. Kon nga xam ni affaire yi ay tolluwaay la rek. Man merew ma sénégalais yi nga xam dañuy taxaw ne Xaadim Ndiaye na bàyyi bëree wala nangam. Am na ñoo xam dañ ma bëgg. Xam nga, te boo demee caaro yi ba léegi dañ ma bëgg.
Dëgg la.
Xam nga boo gisee nee naa la man li tax sax li ma gën a bàyyi ci làmb sax benn affaire la. Caaro dafa am crise. Xam nga am na crise bu fa ne. Am na ay boo yoo xamante nag du ma tudd seen tur, mais ñi ngi génn, am nañ ci ñoom yaakaar. Xam nga, mais man mën naa ni deux combats moo ma des, deux combats yi ma des ci làmb, bu ma ko bëree benn combat bi sax bu ma ko bëree ñu jàpp ma duma ma daan ma, ay satu ci làmb ji laay taxaw ne mënatuma ko.
Yaa ko wax nii.
Billaahi wallaahi, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais man grand, xam nga sans problème, bala maa ñëw nag ci Doudou Diagne Diecko ndax temps baa ngi dem. Grand, est-ce que tey jii promoteur yi foog nga ne dina am déjà Gaston Mbengue moom xam nga gëj na laa tëggal moom. Est-ce que foog nga ne dina am yenn promoteurs yi, est-ce que dañ la ñemee tëggal? Parce que dañ ñaan xëy na Xaadim boo ko tëggalee bu ko fi dara dalee nga porte kii beeg yooyu, wala boog wala ñu jàpp ne Xaadim te léegi xëy na amatul cote yooyu.
Mais man Presque mën naa ne bi may nekk ci samay temps presque Gaston moo fi nekkoon, sëñ Modou Niang, presque Luc Nicolaï après la ñëw.
boo ko tëggalee est-ce que dina jar?
Xam nga Di ko nuyu ndeysaan, li ñu ko defal kontaan naa ci trop.
Waaw, léegi waaw, keroog wax naa moom téléphone, ñu koy Waaw, ku am yitte la.
ku baax la ndeysaan, ku baax a ngi noonu. Ndax man Gaston mii di ma sànni xeer tey, defal naa ko loo xamante ni mbër musu ko defal.
Nicolas ñu koy nuyu. Loo ko defaral?
Tey defal amal naa ko benn sponsor boo xamante ni koroog moo wala ni du jànjee ko mi nit ku baax la. Day ñaw rek, pusoom la yoroon di ñaw. Boobu moo nekk président amateur. Mi ngi nii laaj ko. Daf ma boobu benn oto Serigne Boub mi ngi may dégg. Serigne Boub nit ku baax, taalibe Serigne Touba, nit ku baax.
Sama sponsor la, man ma koy
Moo buub si mi laaj ko, buub si mi ñoo indi seen i caméra, oto bi jël si ma, maa jël yéeg ci oto Serigne Boub bi dawal ko ba stade. 100 000 francs la ma ci jox.
Ah.
100 000 francs.
Gas nag dafa xaw nay nag.
Waaw, xam nga yaa ngi dégg.
Gas ku nay la.
Ba ma ko woowee kii moo ci def tànki jàmm. Mais 100 000 francs.
benn 100 000 francs kese kese. Ci yow li nga ko liggéeyee
Billaahi wallaahi tallaahi. Xoolal, kaamil laa yor.
Waaw, waat ci ma xool, dóor ci.
Kaamil a ngi ni billaahi.
Waaw, dóor ci, dóor ci.
Du jànje li ma wax kay, du jànje ko ngi nii toog, mi ngi nii, mi ngi nii, kaamil laa yor. Laajal DJ Boubs. Topp naa DJ Boubs di ko woo téléphone, ñu naa ma suba di nga gis Serigne Boubs, suba di nga ko gis, tey suba, tey suba. Ba xool man sax, parce que bi may toll ci digg di man foo ma daan invité soxla ma xaalis, dama daan ñëw rek dem. Man taalibe Serigne Touba la. Tey Balla Gaye boo ko bëggoon a déplacé wala nga warloo ko oto, di nga ko fay lu mat wala Modou Lo.
Ok, c'est clair.
Mais kon nga xam ni moom gërëmul tey fayul naar ba xoromam. Say su ma fekkee toog naa man lamb da nga koy ñeddi. Xam nga da nga war a bàyyi. Te moom xamul lan laay yore sama njaboot. Ma nekk soutien de famille. Xam nga moom chaque jour nga dégg, moom chaque jour nga dégg mu naan suba laay bàyyi lamb, suba laay Fii ba koroog 2020 nangam barki du bàyyi lamb.
Te musul bàyyi.
Gis nga ko léegi mi ngi dugg ci lamb arène bi, lamb simple ji. Xam nga moom mi ngi nii dugg ci lamb simple bi. Xam nga mais kon moom na bàyyi ñoom Aziz Ndiaye ak ay ñoom Assane Ndiaye, xale yi ay sëtam ñu dëgg lamb. Man yaakaaruma ci moom, man yaakaaruma ci mbindeef.
Waaw.
Yow xam nga ni ñi may àndal, amul kenn ku leen gën a tekki ci réew mi. Benn maître El Hadj Diouf, Pape Mayel Diop.
Oui, Pape Mayel Diop.
Billaahi wallaahi Pape Mayel. Xoolal kaamil laa yor, bañ ko falee ba léegi xaw ma bureau nu mu mel.
Ah.
Te tudde naa ko doom. Te nit ku goree ngi noonu, nit ku baax.
Waaye pourquoi nga tuddee ko doom te demagoo ci?
Ba ma koy tuddee doom xalaatuma ne woon sax dina yor ndombal tànk lii.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi xalaatuma ko woon, xalaatuma ko woon. Te nit ñu baax a ngi noonu, ñu yàlla baaxal.
Sénégal faale woo Gaston yow.
Non, man xam nga.
Na Gaston tey ay weccet ba 100 francs 200 yi muy
Yaakaaruma ko ci moom. Billaahi wallaahi man lu dul sama ñaq.
Oui.
Aïssatou, boo ma xoolee ni ma ñëwee ci émission bi, nga xam ne man
namoo dara. Xool sa sëñ si baax bi nga def.
Kon damay sant yàlla.
Faale woo Gaston, namoo dara.
Tey jii man leen rek moo ma sonal ci àdduna.
Oui.
Bu ma toog fekk suma yaay di souffrir rek, loolu rek moo may sonal. À part loolu sox tant que maa ngi am lu may jox suma yaay rek.
Am nga ngërëmal yaay, Sa yaay gërëm na la, Fekk naa Gaston nag nañ dimbale, xam naa ne bu affaire bi jeexee man lay woo bëgg ma attaqué, waaye lu mu bax ma ngeer ko.
Faale ma borom milliard. Moo ko def.
Maa ngi lay xaar, dafa nay. Waaw.
Moo ko def kat.
Nga wax ko.
Te ku ko def ñu wax ko.
Képp.
Moustapha Gueye bi mu nekkee ci fin de carrière, da koo tëggal ñaari combat, jox ko Balla Gaye ak Lac de Guiers, mu buuxaale ko yóbbaale. Billahi yéen Sénégal yéen a ngi fi. Kon man tey jii man defalu ma noonu, na ma bàyyi. Te bu ma bàyyiwul nag, billahi am na lu ma ko xamal, dama koy wax de. Na ma bàyyi tout tranquille. Gaston, non, xam nga li problème bi, Gaston Aïssatou, c'est-à-dire xam nga li problème bi, man taalibe Serigne Touba la. Man xam nga mag la, xam nga mag la. Mais Aïssatou yow, mais Doudou Diagne, damay xool Doudou Diagne nag ngay fekkee nit ku jógee ci naqar ci defet, nga tiim ko naakaan bàyyi làmb ak dugg na nii ak génn na nii ak kërëb kërëb, ah te moom mi ngi nii sax dew di xëccante léegi bëri simple bi, bu yàggee ci lit gërë kërëmin bi la jëm, ah ba pare topp nit ñi di leen bëgg a rey, di leen bëgg a rey. Man nag gis nga, xam nga yàlla laa gëm, man yàlla laa gëm, yàlla rek laa gëm ak yonent bi ak Serigne Touba. Man kenn du ma dégg ci télé may saaga nit wala may wax lu ñaaw. Lamb ji du jànjee ko mii laaj ko, musuma taxaw ci lamb yàq lamb wala may xeex ci biir lamb.
Non.
Lu dul ñëw li ma yàlla jox rek ma ànd ak samay mbokk dem.
Non, Man naa grand xaar ñu pause foofu, ma ñu si jekko, ndaxte xam naa ne man li ma leen émission bu jàllee moom sama télé Gaston sama numéro yëpp changé naa ko, bu ma jéem a woo xanaa nga ñu attaqué ma fii ci télé bi, xam naa ni sama noppi moo day tàng jër.
Man loolu rek laa gëm. Man xam mënu ma bëgg ndax xam naa ni am na ñu nekk ak moom ñoo xamante dañ doon bëri.
Comme ñan?
Foo leen fekk ci mbappat dama daan buddi ba ci kaw door ci suuf.
Comme ñan?
Moom xam na ñoom, ñooñu xam nañ seen bopp. Am na ñoo xam ñu ngi ci kuréelam.
Waaw.
Fu ma leen mës a fekk ci mbappat damay buddi ba ci kaw door ci suuf.
Mais justement Justement grand Ousmane Diop, fu ngeen mujjee yéen ñaar si seen diggante Ousmane Diop dafa mel dama ko dégg feneen moom.
Non, xam nga nit ñi moom dañuy jaxase mélange. Tey jii suba ñu ne ñu ut, dañuy ut buzz rek ci nit. Suba ñu ne Aïssatou Diop Fall lii, Aïssatou Ousmane Diop ñoo bokk dëkk Thiaroye.
Oui.
Mu sant Diop, ma sant Ndiaye, kal lañ. Amul lenn lu dox suñu diggante. Nit ñi nag xam nga journaliste yi moom am na ci ñoo xamante ni la ma yàlla bal luñ la wax dëgg la, am na ñoo xamante ni moom la ma yàlla bal. Xam nga bindoon nañ fi sax ni man damaa dem kër Balla Gaye, Balla Gaye may ma 500 000.
Ah, kon loolu amul.
Billaahi kaamil laa yor. Balla Gaye nit ku baax la. Dem naa këram, mais ku dem këram mu teral la.
Waaw, nit ku baax la.
Mais Balla Gaye billaahi 300 000 sax joxuma ko.
Mais jox na la 100 000 francs.
Non, Balla c'est que xam nga li ma defal sax moo dàq loolu, laaj ma lu tax.
Lu loolu defaral?
Màggalu Touba dafa jot. Balla Gaye oo ma téléphone dama grand, dama laa soxla sama kër.
Ma ñëw këram, mu ne ma: "Grand, nga baal ma de, màggalu Tuubaa dafa jot te xam naa ni yoro oto te li nga amoon ci làmb heure bi dootoo ko am." Yëkkati paas lu takku ne ma lii maa ko joxe addiyee Serigne Touba.
Ndeysaan. Waaw, léegi dem nañu seeti sénégalais yi, laaj leen Doudou Diagne Diecko mi toog fii nga xam ne man ci moom laa mës a déggee association des amateurs du.
Amicale des amateurs du lutte.
Waaw, luy différence ba association?
Non, bokkuñu amical, parce que man yaa ngi naan fii nga ko léegi amicale des amateurs. Jiitu na la ay soto, dafa yàgg.
Waaw.
Ñoom góor gi Ibra Diop ñoo fi nekkoon, ay ñoom bari nañu ñu fi nekkoon. Kon nag man si góor gi Ibra Diop laa ko jëlee. Amicale bi dafa yàgg, créé wu ma ko nag.
Créé woo ko.
Ni ñuy def créé lu bees. Créé wu ma ko de.
Da ngaa ñëw rocci jëm léegi.
Ñoom bu ñu amee récépissé mat na depuis 81 la ñu am seen récépissé.
D'accord.
Te avant loolu ñu ngi si woon.
D'accord, alors léegi dem nañu laaj sénégalais yi naka la ñu gisee kon amicale des amateurs de lutte bi nga xam ne Doudou Diagne Diecko, en tout cas yàq fësal bu dee pas yooyu nga wax te man fekkewu ma ko, yow man yow laa fekkee. Donc man defoon naa sax yow xanaa yàq mu sa yor, ndax man ba ma juddoo laa dégg Doudou Diagne Diecko, Doudou Diagne Diecko. Léegi yoratoo ko, ñu dem kon déglu sénégalais yi li ñu xalaat si sa action ba nga ko yoree ak itamit dëgg-dëgg ndax réellement amicale yoo xam ne amateur yi la ëmb, ndax loolu am na sens wala amul sens, ndax soxla nañu ko wala soxlawuñu ko. Ñu dem déglu sénégalais yi daal dellusiwaat.
Depuis 74 ba léegi maa ngi dund làmb, mais man gisuma lu ñuy amélioré ci làmb en tant que président amateur, satisfaire ñu amateurs yi, man gisuma ko.
Man gisuma ci njëriñ.
Man moom Doudou Diagne Diecko tax laa gënoon a sentir que waa ji tax moom.
Moom lan la daan def?
Ndax Doudou Diagne Diecko lu bon bon bëri woon na lu bëri lu mu daan taxaw di si wax, di si kaas, xam nga, di wax gars yi bon béy seer na wala lii affaire yooyu quoi. Moom daal am na lu bëri daal, mais kii moom wax dëgg fa yàlla moom xam naa ne bëgg na télé daal moom.
Non, man moom wax dëgg yàlla maa ngi siy sentir sama bopp parce que man xam nga rek làmb laay dund quoi. Te ni ma gisee président amateur yi moom, ah, mu yokk kii quoi, gën a encouragé mbër yi.
Lan la ñu waroon def? Ah, coalition ak promoteurs yi.
Bu nu demee ba nekk ay président, dana war a généraliser lépp, xam nga, di jàppale booy si béy, di jàppale sécurité bi tamit si béy, di leen sensibiliser bu baax a baax. Pour man loolu mooy rôle président bi quoi.
Gis naa ne aussi kuñ ci xese fal rek, bon, yow da ngay wut sa promotion bopp pour vraiment ni ci séentoo leneen.
Ñàkkul am na ñu koy jéem a xeex, mais vraiment man su ma duñ jànjee ko moomu. Mais ma soñoon nit ñu bàyyi ko si quoi, mu continuer liggéeyam daal.
Ku ci nekk li ngay sentir rek ngay wax. Cheikh Yérim Seck journaliste la, bon loolu ci la jàng, bon taskatu xabaar la. Duñ jaajee ko ñun ci làmb lañ ko xamee. Ah bon, munu ma ni profession bii la am. Ah, Cheikh Yérim Seck am na lu ñu ko xamee. Donc bu amee benn livre bu mu génnee bind ko, c'est-à-dire que moom aussi ci gis-gisam bu fekkee ne ci wàllu làmb touché nañ ko ci, ah, xëy na ci na mën a reporter. Xam nga comme làmb mooy facteur am, ci lay dund, ah, mooy passion am. Buñ ko laalee dina ci sentir boppam, dina ci gis boppam, dina défendre làmb.
Grand, dégg nga sénégalais yi li ñu wax.
Waaw, am na ñu ne am na gis ñu njariñam.
Waaw.
Am na ñu ne gis nañ njariñam.
Waaw.
Xam nga àdduna moom loo bokkul wala looy seetaan rek, mën nga gis doo si gis njariñam. Waaye man gis naa njariñam parce que amateurs yi dañoo nekk benn. Bokk ndey bokk baay. Tey boo xoolee émission télé yi, li si amateurs yi dugal si cerveau yi, di woote xamante, di deflante. Man bi ma ñëwee bokk bi ma ko yoree, gis naa ne fu dëj am moroom amateur yëpp daje fa, jaale joxe seen njaxal. Te loolu vraiment gënul passé jaamu yàlla.
Waaw.
Ku feebar kenn sax mën na jëkkati alal dem yóbbu la hôpital faj la te yàlla tax. Ku amul sax dépense ñu mën nañ la dimbali dépense. Ku amul sax billet làmb, sa mbokk amateur dina jënd billet jox la. Donc bari na loo xam ne tey si social, si wàllu jëflante lu baax, loolu bokk na si li nga xam ne nii yàlla moom la bëgg, mooy ànd dimbalante te yàlla tax.
D'accord.
Te loolu amicale des amateurs def nañ si.
Mais nag grand, ba tey ci échantillon biñ jël léegi ci sénégalais yi, dégg naa si ku si junju sama mag, ma koy nuyu au passage, Cheikh Yérim Seck. Man na xam nga autorail bi dafa ma fay xaw a bàyyi. Kon yow fan yi da nga ko doon clash moom Cheikh?
Non, clash ma. Xam nga doomu aadama, ñun ñëpp ay doomu aadama. Dégg naa sax ku ne du Cheikh Yérim journaliste la, du jàng làmb lay liggéey. Xam nga làmb du liggéey, sport la rek boo jiitee. Du dëgg. Yaa ngi dégg, làmb du liggéey, man làmb du sama liggéey.
Donc Cheikh Yérim journaliste la bu nekkoon Jeune Afrique, jóge fa ñëw Sénégal nekk journaliste, donc am lu mu fiy liggéey. Loolu liggéeyam la. Ñun sport la day suñu bëgg-bëgg. Dañ loo xam dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Donc bu demee ba attaqué làmb, wax loo xam ne amul si làmb.
Waaw, lu mu wax ci làmb moom?
Waaw, dafa moom maanaam dafa xeeb làmb rek, bonal ko. Xam ne làmb bon gisu si intérêt, même arène nationale bi ñu war a tabax amul njëriñ. Donc nit nag fekkee ne wax nga ay nit yuy tedd si dara ne lii amuñu si njëriñ, te ay mbër yi tey bu ñu amul arène wala ñu tëj làmb, fan la mbër yi di dunde? Moom fan la mbër yi dunde? Fii ban yow tey Aïssatou munoo yeewu Sénégal ne làmb amul njëriñ. Cheikh Yérim fi mu toog di bind xamul lu muy bind, parce que nit munoo nekk foo xam ne ni tey yoon da la téye ngay bind loo xamul, di bind loo xam ne damoo laajte ji. Yow tey boo doon bind livre si benn làmb, si wàllu làmb, di nga dem seeti ñi nga xam ne yàgg nañ seetaan làmb pendant 70 ans, ñu wax la lan mooy làmb ak noo ko gisee, noo ko xamee. Mais boo tëbee bind loo xam ne xamoo si dara wala di ngañ nit ñi, c'est normal nit ñi tontu la. Loolu rek la.
Mais léegi Khadim, li Cheikh Yérim wax ci livre am boobu, xëy na moom moo ko osé bind, mais am na Sénégalais yoo xam ne dëgg-dëgg jàpp nañ tamit ne li ñu may làmb dafa bari. Ndax léegi Sénégalais xale yi.
Làmb kenn mayu ko dara. Làmb lu mu am moo ko waaye defal nag. Gis nga làmb lu mu am moo ko defal boppam. Sénégalais yi ñoo bëgg làmb, làmb dox. Cheikh Yérim amul lu muy wax si làmb. Bu amee lu muy wax na lijjanti leneen lu dul làmb, na toppatoo ay vie privée moo gën muy toppatoo làmb. Wala lii mu formé, xaw ma mouvement bi mu formé, na ko jéem a lijjanti te bàyyi làmb ji. Làmb defu ko dara. Cheikh Yérim Sénégalais la comme ñëpp. Yaa ngi dégg, xëy na sax li mu dund France dund ko Sénégal. Dañ wax dëgg nag, nit ki nag doo fekk ay nit di gérer loo xam ne nii làmb ji chaque dimanche bu jot mu am ay millions yu mu dugal si ay kër jàmbur, ay nit di si lekk di si naan. Yaa ngi dégg, di dund di si fay seen salaire nit wala leneen. Mais donc làmb dafa am solo. Moom tey bu ñëwee nag bu ko yàq suñu làmb ji wala waxal ñu loo xam ne.
Da ngeen defanteeg moom jàkkaarloo.
Nekkuñu, mais dañuy defanteeg moom bu baax sax.
Da ngeen di raak. Waa léegi Khadim, li ma doon wax te grand bi këf ko sama làmmiñ mooy am na sénégalais yoo xam ne man toog naa ba taag ay sénégalais ñu ni dëgg-dëgg bu ñu toogee di waa léegi du doo bàyyi ma wax.
Bërki Ñun làmb souvent dañuy def njëriñ si Sénégal.
Ban njëriñ ngeen fi def?
Fii ngay gis làmb ay xale yoo xam ne pépinière yi ñi ñuy garder xale yi, nga gis fa làmb ñuy way yóbbu ay doom. Moom du ko def. Musuñu gis mu def ko. Musuñu gis dina génne ay nit si prison, utal leen ay combat, ñu nekk ay mbër di dimbali seen waajur yi. Gisuñu mu ngay def. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Barki dem ma Njaay, dégg nga basketteuse bi nekk kii?
Joojo, maam Joojo, waaw.
Mu ne maa ngi gërëm Abbas Ndoye ak Pape Mayel Diop. Ñooñu nitu làmb lañu.
Nitu làmb lañ.
Yaa ngi dégg? Chaque jour nga dégg nit gërëm nitu làmb. Parce que ñun làmb dimbali doomu aadama lañ xam, xamuñu xaste.
Waaw, d'accord.
Social lañu xam, dimbali ay nit.
Waaw, du jaañ bàyyi ma posé sama question léegi. Kon sénégalais yi am na ay sénégalais bu dee nag làmb moom wax dëgg yàlla tey fii mooy sport roi. Man du ma seetaan football ak yeneen ci ya ca tegu, waaye wax dëgg yàlla làmb fu mu kiiwee ma bàyyi sama lépp ñëw taxaw seetaan ko. Donc mais quand même am na ay sénégalais yoo xam dañu jàpp ne mbër yi sonal nañu, ñun faalewuñu làmb, dañoo sonn ci làmb.
Ñaata émission làmb moo am ci seen télé bi?
Waaw, bëri na nag, wax nga dëgg la. Mais c'est vrai ah, li nga wax.
Buñ ci gisuloon intérêt, xam nga duñ jël ñetti émission jox ko télé.
Te ñu ngi waaj am chaîne boo xam ne nii sport lay def te Lamb rek lay def.
Waaw, lamb rek lay def. C'est parce que Cheikh Yérim man Du jànjeeku, man jël naa ay ñoo xamante ni ay agresseur lañ.
loolu waaw, dëgg la.
Damay bañ a tudd seen tur.
Tudd leen.
Dañ daan agressé, di def lu ne, di faat nit ak yëpp. Ma récupérer leen bi ñu génnee kaso, ma récupérer leen, utal leen licence. Kenn ki dem na ba am ci scooter, bëri na ak su lay doog yàlla fan yi la ko jël.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñooñu ñëpp dem ba tuub bàyyi. Te ay agresseurs yu mag lañ. Su ma leen tuddoon wa ñu bëri xam nañ leen. Ma jël leen, encadré leen, dugal leen ci biir làmb. Tey jii làmb li fi nekk ci licence, suñu rakk yu ndaw yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Cheikh Yérim bu fekkee li mu wax am na, état bi dégg ko, ñeneen dégg ko, ñu fatt loolu. Xale yooyu yëpp bu ñu wàccee terrain bi nan lay demee, Aïssatou Diop? Yow di nga wàccee sa kii bi ñu duma la nangu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Cheikh Yérim nit ku baax la nag. Wax dëgg yàlla gis naa ko mu def ak budget yu moog yu benn émission bu rafet muy dimbale ay jàkk. Mais tey nag juum na quoi. Man biñ ko arrêté ku ko naq dama ko doon ñaanal pour yàlla génne ko moog lig Nicolas. Kon tey bu génnee di bind lettre, man livre bi gisaguma ko. Mais lii mu def nii man comme ni du jànjee koo laay wax, rafetlu ma ko. Ndax lamb ji suñu rakk lañ am. Suñuy rakk lañ bëgg encadré ëllëg ñu mën a yóbbu seen yaay Màkka, dimbale seen i njaboot. Li ci nekk di soutien de famille ci làmb kenn xamul nu mu toll. Mais loolu lépp réew mi lu ci gën a dox làmb rek wax leen ma ko du jàng.
D'accord, léegi Léegi ñu dox ci leen ndax émission baa ngi jeex. Mais su ma tuddee Cheikh Yérim, foog ma mën ma bàyyi xel bu baax a baax, di ko nuyu na xam fu mu féetee. Sama mag jooju nga xam ne moom kooku maa ko bëggal sama bopp, dugal ko sama xol fii. Et loolu c'est pour la vie, di Tamsir Jupiter Ndiaye. Kooku sama nit la, sama lépp la, nit ku baax ak noonu. Grand, ma lay je te fais un gros bisou. Xaw ma nag foo féetee, ah, namm naa la parce que amatuma numéro téléphone bi, donc jox ma ko rek ñu déggoo. Kooku nit ku baax nga, Tamsir. Alors beneen bi nga xam ne grand paquet la boo xam ne Selbé Ndom moo ko fi daaj ji, ah, mooy bëgg naa si am seen xalaat yi ñaar. Wax na fi ne ci combat bi ñu dëgmal di Tyson ak Gris Bordeaux, xëy na sax ñu bëri jàpp nañ ne Gris loolu tax sama Gris créé benn kii, créé benn xaw ma lan, benn damm, benn tànk bu damm wala benn catuwee bu damm ak yooyu. Donc nee na daal kële moo ko woo, Aziz Ndiaye moo ko fi woo, ne ko ñaar ñee kuy daan, mu ni ko Tyson ay daan, mu ne ko boo ma ca gën, boo ma ca gënal. Dégg nañ nag li ci Aziz ak jege ay jege ñaaleem wax. Mais man question bi ma la bëgg a poser mooy est-ce que dëggantaan nit dina tëgg làmb boole ñaari góor yàlla, ñaari sénégalais, di ñaan yàlla kenn ki daan ka ca des, farfarloo yooyu? Wax ma rek honnêtement.
Ah, mais loolu nit, xam nga nit moom doomu aadama, doomu aadama, doomu aadama rek la mën a doon. Man boog man du jaañ, nekk naa président amateur ba jógee, munoo xam mbër bu nekk sama mbër parce que faraluma kenn. Amateur laa gën a faral ka mbër bi. Promoteur tamit, mais xoolal, promoteur nag ba dëgg yàlla day investir pour xool kii daan kee daan, mu am keneen ku mu monté li mu pertoon fii jël ko foofu wala dara. Kooku c'est normal, nit ku nekk xool nga am. Waaye man loolu yëpp waxuma ko. Man li may wax mooy loolu yàlla rek a xam.
Waaw.
Li nga xam ne wax naa ko mooy Selbé, aw ma moom benn affaire, xaw ma ko sax, wër na yàlla xaw ma ko. Mënuma la wax kii mooy Selbé. Gis naa ko rek ay ci presse bi depuis loolu muy bind suñu làmb di déclaré ba léegi suñu làmb sax mënuñu ko am, léegi yeneen presse a koy am. Waaye li am solo mooy yàlla rek moo xam ëllëgu doomu aadama. Même tey lu ma la ñaanal ñaanal ay sax te waxuma incha allah, yàlla daal ma yow tibaaw yow xaar ma foofu. Yow da nga ne yow yaay def. Xaar ma ma wax man maay kan.
Dëgg la.
Même yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na sax. Wax tegu si incha allah, yàlla na ko xaar ma foofu. Donc yàlla mooy lépp. Moom moo xam tey, moo xam suba. Te làmb dafa am li am solo ñoom ñu noppi parce que c'est yow booy seet bu dëgg yàlla xaaral kay nit bu ñëw ne la sama aajo lii la nga seetal ko. Waaye koo xam ne laaju ñu la. Làmb yi ku nekk mais ñooñu mën nañu noppi. Ban promotion ñoom des na ñu ne bu ñu noppee du ñu am dara.
Waaw, mais parce que moom expliqué na li nga wax ni grand, ndax moom seetaan naa interview boobu, nee na Aziz Ndiaye moo ko bëgg a noppiloo, ñi koy noppiloo parce que moom amul benn journaliste boo xam ne nee na ko Selbé fay na ko pour ne ko Selbé ñaar ñu kuy kañe, waaye moom li ca la muy wax ci la ko yeneen sénégalais di jël pour mu am liggéey.
Waaw, léegi mais Non, xam nga moom yàgg na wax sans mu ñëw làmb ji.
Waaw.
Làmb moo dox rek ku nekk wax. Làmb ji day ku nekk siy wax, journaliste bi da siy wax. Koo xam ne sax xamoo làmb sax da siy wax. Man mi des fois ma gis yenn sport yi ñu naan làmb daf ñu sonal nangam nangam, ma xool la ba si yàgg ma ne la santal yàlla, yow sa sport kenn du ko seetaan, ñetti nit ngay am. Bu ñu xas yow ñetti nit ngay yow boo organisé trois personnes ngay am. Ñun nag bu ñu organisé bari le, yow kay mënoo bari le, May ñu jàmm rek, yow kay ñaanal yàlla sa sport bi dox.
Jalousie. Waaw.
Parce que xam nga nit ñi dafa am ñoo xam dañoo maanaam dañoo iñaan. Te yàlla mooy defar.
Dëgg la.
Làmb toll na ay temps da nit ñi da man dama naan seetaan làmb, man samay morom ñoo may wax yëfu paa yi ngay seetaan. Mais tey ñoo may njëkk stade. Dañ naan ma wax yow yëfu paa yi nga bëgg nangam nangam, mais tey ñoo may njëkk stade.
D'accord.
Donc loolu amul.
Mais Khadim, noo gisee li Selbé wax ak tamit la ca topp yëpp?
Gis nga Doudou Diagne, bëri na promoteur yoo xam ñu ngi nekk fii di kii, ñu ci bëri dañuy dem ci salle bi.
Ah.
Salle bi soriwuma, ñu ci bëri dañuy dem ci salle bi.
Kon yow Selbé lu mu wax yow weddi woo ko?
Non, c'est que Selbé, c'est que ñoom Doudou Diagne xëy na dañuy umpale Selbé quoi. Mais man li ma metti mooy nit ki yow gëmoo li muy wax. Mais bu ci bàyyi xel.
Waaw, bàyyi ko mu jàll.
Bàyyi ko mu jàll. Mais loo xamante ni gëmoo ko ba pare nga topp di ci wax bu yàggee te Selbé man xam naa ni man musuma dem di tonilu di seet.
Yow mosoo ko woo ne ko Selbé xoolal?
Non, mu xaw ma sax numéro, billahi wallahi tallahi barke rasulullah ak kaamil bi xaw ma sax billahi. Mais man xam naa ni am na ay mbër yoo xamante ni sax tey balaa ñoo mën a sëgg bu leen Selbé newul nii duñ sëgg.
Man Selbé kay léegi macha allah.
Kon léegi xam nga Am na lu ko ci nit ki nag, ku nekk Yàlla may na la ay pouvoir.
Ak li nga gëm tamit.
Tey ji Aïssatou mën naa nekk journaliste ba pare Yàlla may ko ay pouvoir. Nit ku nekk am nga pouvoir bu la Yàlla may. Soit nga xam ko, soit nga bañ ko xam.
Mais nag Xam nga waxuñu bu mu wax, waaye leen la lay na xam-xamam cenc ko.
Xam nga.
Barki Demba Ndiaye waxuñu ñoom Eumeu Sène mooy daan.
Mooy daan, waaw. Xam nga li ma metti mooy moom demul ci télé yi, télé yi ñoo koy fekk si ak journal yi.
Waaw, mais non.
Looloo ma metti quoi. Foofu nag war nañ ci wax ak journaliste yi, ndax da leen di jox xaalis ñu koy defal promotion wala déet.
Eumeu Sène mooy
Loolu nga wax tamit c'est important.
Est-ce que waruñu wax ak journaliste, est-ce que joxu leen xaalis pour ñu koy defal promotion? Ndax Selbé léegi moom macha Allah, koñ ba mu nekk yëpp sax dégg naa ñu ne ci weewu nag dafay def lu baax, ñëpp lay dimbali te li dara may ko lu dul sedd. Dem nañ ba si sax dégg naa ci weewu nag.
Man xam nga li nga wax noonu, wax dëgg Yàlla quand même. Loolu comme gis naa ne bu weesoo CNRA, CORED mi ngi fii ba ñu jël sax sunu mag jooju Bakary Domingo Mané dénk ko ko. Wax dëgg Yàlla tamit li nga wax ni c'est une question pertinente boo xam ne ñun ñii journaliste professionnel yu bëri, wax dëgg Yàlla, yàgg nañoo quand même wax daal ñu wax dëgg suñu biir ne war nañu seetaat tamit suñu métier, ndax tamit wax dëgg Yàlla li Selbé wax dëgg na, xam nga Selbé léegi nga dégg kook ak ay journaliste ak ay nangam.
Xuloo na xuloo na
Xam nga waaw, donc loolu aussi ñun tamit journaliste tamit ñoo war a jël suñu responsabilité, ndax Selbé wax dëgg Yàlla sénégalais la comme ñëpp, sénégalaise la comme ñëpp, citoyenne la, ku am lu mu war a wax la ak yu mel noonu. Mais dafa naa ni li nga xam ne mooy moo gën a jaadu mooy ku mel ne Selbé bu demee ba war a wax, na organiser conférence de presse. Dégg nga, loolu loolay yoon, na organiser conférence de presse, woo Séné, woo journal, yónnee demande de couverture.
Couverture, voilà.
Journaliste bi nga xam ne journal, organe de presse boo xam ne bëgg nga ko couvrir, nga dem couvrir ko. Mais nag man li nga wax nii tamit dëgg la, ndax yii yëpp am nii, wax dëgg Yàlla ñun suñu responsable, ñun journaliste yi, ndax ñun ñooy jël suñu micro di woo Selbé.
Couvrir, voilà.
Xam nañ, xam nga ne Selbé am na buzz, boo ko woowee bind ko sa journal jar.
Jar waay.
Nga ne ko naa ko woo. Te loolu tamit pour man ce sont des, est-ce que professionnellement parlant, est-ce que loolu defu na? Loolu nag dañ ko jël dénk ko CNRA, dénk ko CORED. Ak tamit je pense aussi que CNG tamit am na loo xam ndax moom moo ŋànk lutte bi. CNG aussi war naa wax tamit, du rek Selbé, ah, bëri na fi ñoo xamante ni tamit loo xamante ni daal bu jibee am lu mu def daal noo xam ne du doy na waar ñu waxtu.
Xoolal keroog Garga Mbossé ak Lac Rose nan la ñu waxoon?
Lac Rose. Dafa am loo wax léegi ci promoteur yi nga xam dañuy far.
Waaw, loolu est-ce que yow gis nga yow loolu
Waaw, xam nga man comme li ñu wax nii presque dañ ci junj bi, maanaam ci Aziz nga ko jëmale.
Waaw, exactement.
Man Aziz li ma xam ci moom, man presque rakkam sax moo ma daan jaay ay yére muy bàyyi. Mais franchement muy ñoom du question li nekk li ñu sant Ndiaye quoi. Mais Aziz wax dëgg Yàlla ku ko xam xam ni dimbale na làmb quoi. Mais moom du nekk mbër moo xam day far fii wala muy far fee.
Mais nag moom, mais moom Xaadim li nga koy waxal bari na de.
Waaw, moom xam nga waxal nañ ko ci contre Balla Gaye ak kii. Xam nga nit ñi dañuy imaginer rek, tey dañuy imaginer rek, xam nga sénégalais moo mel noonu. Tey maak Aïssatou bu ñu àndoon fii suba ñu gisaat ñu ànd rek ñu am fu ñu dëkkal.
Mais man Xaadim, xam nga laa bëgg a laaj pour ma ñëw ci dernière partie bi, ñu laaj tuuti ci kiiw politique mooy man du rek Aziz Ndiaye aussi, ah, dama daan damay damay daanaa dégg mos naa dégg ci ay Yékini, daanaa dégg si ay champion yu mag ñu ni fii si arène bi dafa am benn genre complot, benn clan boo xam ne bu benn mbër tegoo di daan di daan di daan di daan, day jékki-jékki rek mu am benn clan ñu complot bëgg kooku daanu. Xam nga léegi nag ci kooku noonu daanu mun na nekk ñoo xam ne comme ni ko Selbé waxee, loolu information bu rëy la fi Selbé joxe. Mooy ndax fii da ngay gis ay mbër yoo xam ne yenn promoteur rek ñoo leen tëgg. Luc Nicolaï ko ne dégg nga ko ak Modou Lo, Petit Mbaye avant dégg nga ko ak Tyson. Xam nga donc yu mel noonu yëpp mu mel ne kon dafa am na daal ay benn favoritisme wala boog benn farandoo boo xam ne am na seen yéen ak mbër yi seen diggante ak promoteur yi.
Waaw, man xam naa ni am na quoi.
Ah, am na.
Am na moom.
Waaw, loolu
am na promoteur yoo xamante ni dañoo am seen i mbër.
Loolu laa bëgg confirmation laa
Loolu waaw, mais ku ci nekk am nga seen i mbër quoi, ndax xëy na ragal féete day xañ a wërsëg.
Waaw, dëgg la.
Xam nga.
D'accord naa.
Waaw, même seen télévision yi sax, même seen caméraman yi sax, am na ñoo xamante bu ñëwee ci làmb am na mbër yoo xam moom la ñuy jël ak ñun ñu jël.
Kii kan la faral?
Non, kii moom Modou moom mënoo xam waa TFM moom. Mënuma xam ne ñii lañ faral ñoom ñëpp a yem.
Mao Cissé nag, Moom kan la faral?
Ñoom moom franchement parler ay gentle caméraman lañ.
Ah, Lamine Samba sama mag ji nag ku mu faral?
Lamine moom gis nga liñ koy tuumaal bëri na moom. Xuloo na fekk Gaston, waxante nañ fi lu ne, gis nga leen bëri dem bi ma gisee ñu toogaat sax laa xam ni man laa xam nga moom bëri na luñ koy waxal, xam nga, mais moom nit ku baax la. C'est que xëy na Man dama koy conseillé leen ndax su ma rakk la.
Kenn gënu ko.
Mu boole ci professionnalisme tuuti rek.
Ah.
Waaw, mu bañ ci bàyyi ay pi pompe ambulance a ngi noonu, xam nga yooyu famille yi, yow ku am sa famille, xam nga.
Ponk la magam jëm mu bëre, ñu buddi ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf, nga naan ambulance retraite fii fii. Xam nga yooyu day saboté yoo xamante ni ëllëg da koy indil ay haine quoi. Xam nga loolu ay haine la koy indil. Xam man loolu laa koy conseillé rek. Mais nit xolam dara newul.
Waaw. Xoromal la rek pour neexal.
Mais moom rek ko fi def nag, keneen defu ko.
Non, pour mais nag grand Lamine yóbbu Lamine li temps yi moo xew de Lamine yóbbu
Non, man xam naa ni moom mooy bomb quoi. Mais nag li ma bëggoon rek, man xam naa ni mu ngi bomb quoi, mais li ma bëggoon rek mu boole ci rek. Waaw, mu bàyyi pipon ji, xaw ko kii tuuti quoi, ma dul wax ci quoi. Ndax xam nga koro bi ma daanoo, samay doom toog mu naan pipon ambulance retraite, ma déggaat, ma dégg beneen booy mu defaat ko, ma déggaat mu defaat ko keneen, xam nga defaat ko keneen. Xam nga man laa xam ne sax da lay modifier rek. Waaw, da lay modifier.
Kon xaalis bi yow yaa ngi toog sa ay doom ak yooyu.
Sama doom, sama ki ma tuddee Pape Mayel. Xam nga dafa moom dafa garaaw quoi. Mu ne papa, mais kii pap bi lu muy wax loola jot. Ma ne ko non, kii xëy na dafa xamul li muy wax, dafa dof quoi. Ma ne ko kii dafa dof. Xam nga, mais après day neexal nag, xam nga loolu day neexal làmb quoi. Ndax nit man su ma sañoon comme ni Lamine di def après yow Sénégal gépp dañuy kontaan.
Waaw.
Man su ma sañoon Sénégal gépp ay am jàmm.
Day mbalak rek.
Ndax jàmm ci la lépp xaj.
Bilaay bilaay,
Mais su ma sañoon daal da ciy boole tuuti rek, bàyyi pipon bi quoi, bu am leen lu mu ci la waaw.
Yow pipon moo la
Waaw, moom ak IPRES amati na gan ak xam nga. Waaw, def na ko Balla Diouf ba Balla Diouf dem France, xam nga.
Yow mais yow na dem fenn yow.
Maa ngi dégg fan yee passé kii di ko sànni xeer booy sëy naan yoro sab télé di ko xeex, xam nga. Waaw, xam nga loolu neexul ci xol quoi.
Mais nag Lamine nag kii moom ngi nii, kii mooy partenaire am, Medoune ngi nii.
Waaw,
Man la sama mag la, ñemewu ma ko, sama mag la.
Te ba pare Gars yi xam nañu garaaw, ba pare nag dañ koy zoom nag, topp la topp la.
Sama mag moom moo yor sama lépp.
Loolu mooy li ma
Ak Mama Cissé Medoune la ak
combat bi may amaat moom damay daan wala duñ ma daan moom, ndax Lamine moom.
Non, xoolal Non grand, comme beneen combat bi ngay am da ngay daan. Te xoolal, man maa lay dégg te man nag man grand ku ma àndal mu gañe.
Non, yow moom, yow yàlla ñu boole quoi.
Ku ma àndal mu gañe. Bii moom man maay ñëw toog.
Galaay waalo yi la
Laay laay laay, ñun waalo waalo la ñu ñoom, man maay ñëw kay ànd toog ne faax ci digg arène bi nga gañe, ñu ñëw fii ba ci plateau jongante.
Da lay jox rendez-vous, tëj portable am yëpp, doo ko gis. Loolu moom yow nga xam.
Dégg nga yàq der bi. Et grand, benn laa ko sa def, grand, bàyyi yàq sama der.
Mais xam nga Aïssatou, man dama am fi mu ne nii dama am problème bu sérieux ci Sénégal.
Ban problème? Bala maa ñëw si grand.
Waaw, problème bi ma gën a am ci Sénégal mooy dama am ñaari xarit.
Mooy?
Ma dugal leen ci sama biir xol.
Kan ak kan?
Du ma leen fàtte àdduna, du ma leen fàtte àllaaxira. Muy Maître El Hadj Diouf ak Pape Mayel.
Waaw, léegi
Kii yor partem, kii nekk fële.
Kon yow léegi nooy def kon?
Man kay damay ñaan ci yàlla ak jëmmi Serigne Touba. Ñoom ñaar yàlla boole leen rek ban bokk. Bu ñu bokkee.
Mais yow, mais amal nga beneen problème. Ousmane Diop day bëre Forza.
Non, Khadim Ndiaye numéro 2.
Khadim Ndiaye numéro 2 day
Non, loolu wax naa ko Pape Mayel, nee naa ko moom dama lay daan.
Boobu it amal nga beneen problème.
Waaw, léegi mais xam nga lu ma jaaxal grand, ah, lu gàtt rek ma ñëw ci grand Doudou Ndiaye. Pape Mayel ak Maître El Hadj Diouf, kan moo la ci gënal si ñoom ñaar? Parce que tamit grand mënoo nga la quand même.
Non, man xam nga nee naa la Pape Maître El Hadj Diouf moo téye sama doom nii. Ci kanamam ma tuddee ko Pape Mayel.
Mais Maître El Hadj Diouf am na turandoo moom.
Non, dina ma Maître El Hadj Diouf dina am ay turandoo, ay turandoo, ay turandoo.
Ah.
Waaw, ndax xam nga lu tax? Maître day kenn ci man, Pape Mayel di kenn ci man. Gis nga sénégalais yi sax damay wax ni réew mi sax du jaañ mi xaritu Pape Mayel la, mais ñooñu sénégalais yi sax xamaguñ leen. Ci télévision laay waxe. Billaahi wallaahi, xëy na gis nañ leen nii rek ñuy liggéey di def politique ak yooyu, mais ku leen xamoon au fond du cœur, billaahi da ngay daw ne leen ñàpp.
Waaw, Maître El Hadj, Pape Mayel xaw ma ko, waaye Maître El Hadj Diouf moom.
Waaw, góor pire a ngi noonu.
Waaw, kooku sama kooku non, Pape Mayel xaw ma ko.
Nit ku baax a ngi noonu.
Man daa Maître El Hadj Diouf laa xam.
Suñu xarit la. Ñun mooy suñu candidat.
Ah, mooy sa candidat.
Waaw, point un, point un moom.
Waaw, léegi justement, mais ba yow grand, yow ci politique bi laa bëgg a ñëw wax yow. Man yow Pape Diop laa la déggaloon. Pape Diop daanu. Man gis naa ci, defe naa Dakar Actu laa ko gisee. Dakar Actu nag benn xarit laa fa am bu weesoo kaka moom di Cheikh Yérim muy Ndiaye. Ndiaye mooy reporter bu garaaw boobu nekk foofu. Gis naa mu defar la, xaw ma dafa interview, xaw ma, en tout cas gis naa sa interview foofu. À l'époque nga xaw na yàgg tuuti, nga mel ku kuy clash Pape Diop di annoncé sax yow sa benn mouvement boo créé. Léegi yow grand, yow da ngaa bokk ci takkantaan yooyu nga xam ne da ngay ànd ak nit bu daanoo nga ne ko fa wacc te gett daay tëb nag rebondir ànd ak bi xew, ndax temps yi Pape Mayel moo xew.
Pam defal naa Pape Mayel ñun suñu ànd
Grand, am bouteille bi comme naanoo ko, ma naan ko xaaral ma si bouteille bi.
Am bouteille bi dafa wóorul, wóorul, ma naan ko léegi.
Ndax sama cimikaay yi.
Waaw, sa cumikaay la ma naan. Pape Mayel suñu xarit la lu jiitu làmb. Pape Mayel siq nañu ay teraanga doolu tey. Même ba muy dem si Macky Sall sax daf maa woo tàggu ma. Kon nga xam ne kon sama xarit la.
Fu mu nekkoon avant ci Macky Sall?
Non, nekkul fenn. Ba mu xoolee ne mu ñëpp war na ànd ak ñoom.
Ñu mu xool ne Macky Sall mooy candidat bi nga xam ne nii mën na jël réew mi ëllëg.
Waaw.
Daf maa woo ne ma man kat damay jàppale Macky Sall. Loo si xam ma ne ko am nga si droit. Nit nag ma ne ko ñun ñu ngi fii, yow it nekkal feneen.
Waaw.
C'est normal. Bu parce que man leer na ma ne moom nit ku baax la, bu demee ba def mouvement am di jàppale Macky Sall, xam naa ne am na fu mu ko teg.
Waaye pourquoi yow nga bàyyi Pape Diop yow?
Waaw, Pape Diop bàyyiwuma ko. Xam nga politique àdduna booy ànd ak nit dafa am ñi ngeen di àndee. Man Pape Diop xool naa ne Pape Diop ba ma xamoon avant muy jël maire Dakar ak bu mu nekkee opposition ànd nañ si tuuti. Xam naa ne tey des na. Parce que tey waaw, parce que politique, xam nga politique il faut ngay génn di gis nit ñi, di nit ñi di la gëm chaque jour.
Lu des, lu des.
Mais tant que yaa ngi des sa kër, toog sa bureau, doo kii doo xam li si biti.
Toog sa bureau, waaw, Dëgg la.
Te kilifa chaque jour politique chaque jour waxal ne tey la ma Sénégalais yi gën a mel.
Waaw.
Nga mën a gën a waxtaan ak Sénégalais yi si mbedd mi, si marché yi, si kër yi, si lépp. Donc man loolu moom ñun ñu formé suñu mouvement. Pape Mayel nag sama xarit la. Kenn mënul jëndi suñu xaritoo. Jiitu na Pape Diop, jiitu na moom. Pape Diop it nit ku baax la, sama xarit la. Chaque jour sax ma ne Pape Diop, sànq rek maa ngi wax ak ay nit, ma ne leen c'est le meilleur candidat si Dakar. War na mën a jël Dakar. Am na capacité, mais il faut nag mu jóg liggéey.
Il faut mu wax ak Sénégalais yi.
Pour jóg liggéey jël Sénégal yi. Ñun Pape Diop tey mën naa ne bi ma nekkee président amateur, lépp lamb ji amoon nañ fa ay quota lu dul jeex foofu si lamb. Muy secours tabax si, muy ay billet Makka, muy lépp. Pape Diop amul ñun lu ñu defalul. Wax dëgg Yàlla.
D'accord, mais les grands, parce que gis nga jotu nee na 3000 moo ma dese. Léegi ma dellu saa tuuti ci làmb ji. Man grand damay dégg gars yi di wax, surtout CNG su ma juumulee, naan mbër yi nañu opéré seen jumbax yi. Loolu Man bizarre na si man, waaw.
Waaw, loolu ñun daf ñuy jaaxal. Xaalima ngi nii, gis nañ xale yoo xam ne bëri nañu bu yàgg ba léegi kenn waxu leen seen jumbax. Nga toog ba xale bi am combat wala dara nga ne ah dem leen opérer seen jumbax.
Waaw, loolu mooy lan loolu?
Ah ñun de ba léegi xamuma lan. Man dégg naa daal presse bi ñu siy wax, seetaan naa émission ñu siy wax, gis naa mbëri summeeku wane seeni jumbax, mais dégguma CNG mi nga xam ne moo leen ko tere wax lan moo tax.
Mais opéré jumbax xanaa effet dopage ak yooyu.
Te loolu war nañ ko leeral Sénégal yi.
Waaw, ah
Parce que loolu war nañ ko leeral Sénégal yi.
Waaw, xam nga Waaw, jumbax mooy maanaam jumbax bi mooy day xaw a génn tuuti rek.
Opéré jumbax mooy lan? Waaw, léegi.
Waaw, ñu ne ngelaw la, bu ñu la ci dóoree mën nga am problème. Mais boo ko opéré ba pare duñ la ci dóoree foo
Waaw, opéré jumbax.
Non, léeg sax moo am xaalis.
Mais loolu doy na waar de.
Opération moom Opération moom fu ne mën naa ko nag ba mu des ci jëm biir.
Xaalim. Waaw Xaalim, dama ne la. Fekkee yow kooku yàgg na bëri.
Booy bu ko ci def Te booy bu ko ci def boo nelawee doo yeewu.
Oui.
Loolu man maa la ko man opéré nañ man xam naa la ci opération.
Yow opéré nañu ci jumbax.
Non, bu ñu opéré sa doole wàññeeku na.
Waaw, ci genou.
Waaw.
Mais dama xam ne ci opération. Anesthésie, xaw ma anesthésie lañ koy xaw ma. Loolu Loolu moom médecin yi bu ñu koy def.
Anesthésie générale.
Ndax ay professionnel lañ, médecins yi moom Yàlla may na leen suñu médecin Sénégal yi.
Waaw.
Ñu ci mel ni ñoom Codé ba ñoom professeur Remo ak yooyu. Ay ñoom kii nu mu tudd sax ñoom Ardo.
Waaw, ak docteur Ismaïla Xaamu nuyu sama benn docteur bu baax, docteur Ismaïla Diop.
Ñooñu moom waaw, ñooñu moom Yàlla may na leen trop. Docteur yi moom.
Dala may rek,
Fan yi non, dama am sama ay quelques kii. ay ay quelques bagages ci sama tànk yi.
Yow kay da ngay sàmm
Mais
Da ngay sàmm mayaan rek,
Moom waaw, dama sàmm nu may def fa ma sàmm mayaan.
mais Aïssatou, man
Ma nuyu sama géer boobu kon docteur Diop.
Mais ñetti boo yi ma gis ñu ne nañ leen opéré.
Ismaïla Diop, waaw.
Te ñu waroon a am combat. Ay soutien de famille lañ.
Oui.
Ñoom ñëpp xam naa leen.
Dëgg la.
Ndax yaaram mas naa ko fekk Tivaouane. Yaayam moom la yaakaar.
Pape Sène.
Pape Sène yaa waa këram moom lañ yaakaar.
Yor na jabar.
Booy bébé Saloum seen waa kër moom lañ yaakaar, lu mu fa joxewul dara du fa dee.
Kon opéra même.
Kon damay ñaan Alioune Sarr, maa ngi lay ñaan en tant que Khadim, man maay porte parole des lutteurs, man maa ngi lay ñaan. Booy Kayre di def ma cee bëgg a dindi nag sànni teg fële.
Ndax lan?
Xam mais comme Yàlla jëlee na ko retraité na moom, alhamdulilah.
Déet, déet, déet,
Waaw moom ah moom non xam nga moom Non, man dëgg laay wax.
Non, Khadim maa la bëgg. Waaw.
Xam moo Khadim Gadiaga dañ doon profité ci mouvement mbëri. Khadim yàgg dégg léegi mu ne day posé candidat maire.
Waaw.
Tur la bëggoon rek. Xam nga lamb ji li muy defar ci nit moo ëpp fuuf li muy yàq.
Buzz ñu bëggoon.
Lamb day defar.
Mais nag Khadim.
Waaw, yoo xam nga ci dara maa ne
Yéen ñaar a bokk tur. Waaw, defal nag yéen ñaar a bokk tur. Léegi lamb ji.
Khadim bu ma yàq.
Non, man xam nga Kayre, xam nga man Kayre Kayre du ma ko mën a wax dara, xam nga lu tax?
Lamb dañoo war a nekk ay maire, dañoo war a nekk Waaw.
Diène Kayre sama doom la. Te daf ma fekk ma toog, mu ñëw nuyu ma, jox ma cër ne ma père. Ma ne ko day lépp lu ma jàppaloon sa pap meroon naa ko.
Waa léegi wuyu ma, waa léegi man gannaaw xam nga man seer laa boo xam ne yëguma lu dëkk bi di riir man.
Waaw.
Médoune bi dama ko fàtte wax ndax Médoune question yi Médoune moom si jàppale. Waa léegi yow
Waa dama nag xam nga Kayre moo nekkoon président.
Waaw.
Khadim Gadiaga, Khadim Gadiaga nekk ni ñu koy waxee sax secrétaire général.
Waaw.
Man ma nekk porte parole.
Waaw.
Mais lu ñu war a wax ñoom ñooy dem wax ko. Lu war a kii
Ñoo yëg ñoom ñaar lijjanti seen lijjanti, yow teg la fee de côté.
Teg ma fële quoi. Mais am na loo xamante ni Khadim Gadiaga ak Kayre duñ ko wax ba koroog àddunay tukki.
Waaw. Waaw, lan la?
Loolu ñoom moom xam na, man xam naa.
Man xaw ma, man xaw ma, waaw, lan la?
Non, loolu Du xaj ci émission bi.
Affaire Waaw, wuyu ma grand, wuyu ma, mais man dégg naa ñu ni ñoom ñaar dañoo ànd, kenn jox leen xaalis, ñu pàccoo ko bàyyi la, loolu la wala?
Waaw, non, moom xam nañ, man xam Non, ñoom sañuñu ko sax. Sañuñu ko sax, ñoom xam nañ ma, sañuñu ko. Ndax man ci dëgg rek laay dox.
Sëñ Mbacke Ndiaye dégg naa moo leen may xaalis.
Non, Ablaye Wade moo ñu mayoon xaalis.
Ah, Ablaye Wade. D'accord, léegi Ablaye Wade moo leen mayoon xaalis.
Moo ñu mayoon xaalis.
Léegi mais yow gisoo couleur xaalis bi, yow gisoo ko?
Non, sama kanam kay Ablaye Wade moom bu lay may da koy teg nii paquet la woon.
Waaw, yooyu
xaalis bu bëri la nag. Mbër yëpp a ngi fi woon. Mbëri Sénégal yëpp a ngi fi woon.
Ngeen toog nii mu weccal ko kii.
Ñu séddale ko normal. Écurie bu nekk am na moom, maa ngi doon fàttaliku écurie bu nekk amoon nga 100 000. Même Waaw, même ñi daan garder Ablaye Wade, ab écurie lañ defoon, ñu jox leen 100 000.
100 000.
Waaw. Moom loolu moom ma wax la ko moom. Waaw, ci biir palais moom ñooñu 100 000 lañ leen jox, ab écurie lañ doon. Am na ñu ma ci xamoon sax seeni tur. 100 000 lañ leen jox. Ak ñeneen ñoo xamante ni tamit defaat di jox nañ leen.
Balla Diouf na, Balla Diouf da doon xew ci.
Waaw, Balla ci la dóoram ci la dóoram sama gi ñëw ma xam.
Léegi
Non, xaalis baaxul.
Xaalis baaxul.
Xam nga xaalis baaxul.
Léegi kon xaalis boobu après ñaar ñee, Xaadim ak Kayre.
Waaw, xam nga Yàlla dana xulli xaq mu law kaara mu ran.
Waaw.
Lépp looy wax na doon dëgg.
Waaw, tey yaa ngi sa
Man lu may wax dëgg lay doon. Mais kon dama leen di gis ci télé bi ñu naan ay activité ay kii, man damay xam ne ñii dañuy sóob ci kaw booy yi rek quoi.
Waaw, wuy ma.
Xam nga ndax fi ne nii bu boobu ba léegi déggoo leen ñu wax ci opération booy. Booy yaa ngi nii am problème.
Dëgg la.
Mais déggoo ñu wax Tey jii Malick Niang am na fi problème.
ñu nelaw. Waaw.
Mais ñun mbër yëpp dañu waroon dem secondé ko.
Dëgg la.
Loolu mooy association. Ku ci mbër mu ci am problème, ñu dem fekk la fa nga nekk. Bu jëlee ñu jëlee la avocat sax. Ñu jëlee la, mais fekkee agression la wala leneen ñu teg ko jëlee. Mais fekkee ay problème yu ndaw la, ñu dem bu jëlee ñu jël la avion avocat ñu jëlal la ko.
Mais léegi grand, émission bi jeex na. Fi ma jeexale ak yow bala maa ñëwaat si Doudou Diagne, mooy man affaire Kayre boobu neex na ma trop, ah, la nga wax ci Kayre. Kon léegi ba ngeen waree pàccoo noonu, mooy desit bi bañ ko waree pàccoo, yow sa wàll, man loo bëgg la, parce que man yow yaa ma intéressé. Est-ce que ñaar ñee jox nañu sa wàll yow? Bu ñu la ko joxul ba defante ak ñoom.
Xam nga Aïssatou, man ñàkkuma fayda.
Xam naa la.
Xam nga man ñàkkuma.
Ci fulla ngay dox.
Boobu 10 millions, 10 millions la ñu may.
Waaw, 10 millions, waaw.
10 millions la ñu may. Ñu war ko séddoo ñun bëri yëpp, ku nekk écurie bu nekk war a am 100 000 francs.
100 000 francs.
Déggal ma la, ñi doon garde Ablaye Wade sax ñooñu jox na seen écurie lañ def, bind seen liste ñu jox leen. Kon c'est parce que xam nga ñun def nañ suñu warugar. Mais c'est que man li ma metti mooy ñoom liñ may jéem a bëlëfe quoi, te man xamuñu ni ba may dox ñoom doxuñu quoi. Ma Xarim Gaje bi may ñëw diine di entraîner. Man ak yaay jamono ñu ne ñoom Balla Beye boobu xale bu ndaw la toog. Mook Ousa mi toog ci suuf noonu. Fa lañ ko daan fekk mu toog. Kon su demee ba addunay dox ba mu bëgg a nekk nangam, man ma nekk nangam, nañ ma bàyyi ak loolu quoi. Xam nga ñu dem ba ci biir ñu am na yeneen sax ak yeneen i deal yoo xamante ni sax. Xam nga ñoom association bi seen affaire da cee baax de, liñ ci def def ci nguur ak Ablaye Wade, dañ doon dugg ci patron yeeg kilifa yi, ñu leen di jox xaalis, ñu ne association bi diw nangam, musuñu cee dimbale benn mbër bu feebar. Feebar naa fi ba wér, du jànjee ko mii. Bi mu nekk président moo dawal oto L200 yëpp ci ceeb, diwlin, suukar, tamaate ba mu fees del. Mi ngi nii, billaahi, ku feebaroon loolu la lay defal. Yàlla moo ma tiim.
Baaxkat la.
Mais ñii fi nekk nii, ñoom daal sax xarit moom naa ko ñaanal Yàlla jël jox ko maire parcelle. Waaye boo ma ni sax mën na koo jël, ndax sama xarit Moussa Sy moom neexu faa jële. Kayre moom Jéen Kayre tax mënu ma ko wax dara ko.
Kon bàyyi nga xaar Yàlla.
Waaw, moom jéen non bàyyi ma leen ak Yàlla. Moom kay mbir mi moom dañ ko pàccu ci digg bi ñun ñett. Ñeneen ci des ñoo xamul Lac de Guiers ak Lac de Guiers un moo amul ak ñoom ñeneen ñi ci bokkul. Mais affaire bi moom la waroon des ñu naa ma seen compte, te man compte boo xam ne gisuma ko. Ñu bëgg ne xaalis bi li des ci xaalis dañ koy dugal ci compte. Man bañ ma dugal seen 4-4 boobu, 4-4 xaalis boobu lañ ma dugal, bañ ma dugalee jox ma lañ may jox. Laa upp sama texte jubale caare géej. Ah, nu may def ay satu comme ñoom ñoo fi nekk ay président. Xam nga ma lay wax ni réew mi, gis nga da ngay gis association xamante dañ naan association, association, mais association dafa war a clair, nekk loo xam ne lu dëggu lay doon ay satu.
Waaw, mais grand, wuyu ma. Waa léegi ba yéen trois ba nga ñëw gëtam leen noonu na leen pàcc ñett. Kon yow jox leen sa wàll daal yow.
Moom kay dañ maa xoolaat ci gi xool ma, man leen amul xool, amul xii, amul nangam. Fii bu ngeen bëggee da ngeen may jox wala ma def Moustapha Guèye def Balla Diouf def Moustapha Guèye, léegi ñu defante ko fi. Kon xam nga c'est parce que loolu Waaw, c'est parce que xam nga xaalis dafa garaaw.
ñu gën a jox la. Dafa salte, dafa salte
loolu. Gis naa fa paa yoo xamante ay anciens lutteurs ndeysaan yoo xamante ni.
Comme kan?
Non, du ma tudd seen tur, mais ci porte bi la ñuy taxaw. Xaalis non, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura quoi.
Mass ñëwaat na ni Mass nee na émission bi jeex, mais grand, fi may jeexale mooy pourquoi léegi promoteur yi bëgg lutte simple? Damay dégg Gaston naan lutte simple nag, kenn dégg naa mu naan lutte simple amul benn stress, xam nga la.
Waaw, xam nga
lutte simple daal moo bëgg a bomb.
Fu mu jëm, xamatul fu mu jëm.
Xam nga promoteur yi moom, comme que léegi gis nga ne xaalis bi ñu ngi wax ne mbër yi nañu wàññi, làmb dafa am crise sponsor ak yooyu.
Waaw.
Moo tax ñu dem kii, waaye xam naa ne bés bu ñu amee sponsor bëre door moom, di nga gisaat ñëpp ñu bàyyiwaat fa bëre simple.
D'accord.
Kooku moom du leer.
Léegi Mass mu laqale mi nee na émission bi jeex na, grand, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi lay remercier, di remercier Khadim Ndiaye, di remercier sa groupe bi. Xam naa sa groupe bi moom ñoom ñëpp daal benn ngeen.
Gis nga ko.
Ñu ngi ñaan Yàlla daal ngeen ànd rek te Yàlla tax.
Amin, amin.
Yàlla musul
samay rakk lañu ñoom ñëpp.
Te ñu ngi lay
Madame Mbow, madame David Mbow Julde, dédicace naa la.
ñu ngi lay Ñu ngi lay félicité, di la encouragé.
Merci.
Émission bu am solo la.
Merci.
Ñi si posé question tamit ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal suñu réew mi jàmm am fi. Di ñaanal tamit Yérim Seck moom it li mu bëgg a nekk, nee na day posé candidat. Moom it Yàlla may ko mu li mu bëgg tamit moo ko xam na, waaye daal nañu bàyyi suñu làmb.
Na bàyyi seen làmb.
Waaw, moom xam daal li mu bëgg na dem defi ko. Yàlla jàppale ko Moom it mu bàyyi si li mu ne.
ci li ngeen nekk.
Moom am na ay xaritam yoo xam ne samay xarit lañu. Te moom woo na ma fi, nit ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm si politique bu mu bëgg a def. Te nag mu bàyyi ñu suñu làmb ji, parce que làmb ji moom fekkee dafa bëgg a siw wala mu bëgg a am dara si làmb, na jàppale làmb ji dina am.
D'accord. Alors loolu man na grand Khadim, looy tàggatoo?
Remercier, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
TFM gii ñu ñëw tamit Yàlla na leen Yàlla sutural, defal leen jàmm. Di wax ni waxtaan bi neex na trop, di nuyu du jànjeeko, di ko wax ni ko daal su ma sañoon nga dem jàppale jël ma Pape Mayel, ndax yow doy nga ma quoi, te réew mi yëpp la soxla moom.
Dëgg la.
Sénégal la ko soxla.
Dëgg la.
Ndax ku am baat ci réew mi ngi nii quoi, ku am fulla, kuy dimbalewaate, man lu ma xam la. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm Modou Khoule.
Waaw, Modou Khoule.
Modou Khoule.
Modou Khoule borom baax
ndax man li ma jaaxal, TFM ñëpp a xam Modou Khoule.
Ñëpp, man mii de xam naa ko, wax dëgg Yàlla.
Di nuyu jabaram Fatou Diallo. Boo
may na ma terrain, xaaral ma nuyu waale ko ci, may na ma terrain bu baax.
Di nuyu ñëpp, di nuyu Pape Mayel, Maître El Hadj Diouf, Bassirou Sow, monsieur le maire de Thiaroye, di nuyu ñëpp, di sant, di nuyu Ndiaye sama chauffeur. Bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant, waaw, di sant ñëpp. Di wax ne émission bi lépp luñ ci wax loo xamante ni juum la, ñu xam ne nit a matul. Lépp loo xam ne lu rafet la nag, ñu xam ni ci mbiru suñu borom la. Di sant ñëpp. Te am na yeneen yu ma dencaat sax.
Non, non, yooyu face face nga ñëw, ah grand.
Voilà.
Kon yow tout de suite dans
Ma ne yow yaay Xaadim Rasul, yaay sëriñ ñëpp.
Doudou Diagne, émission bi jeex na, dooma yàqal. Émission bi jeex na. Léegi kon yow Xaadim Ndiaye, dans face to face site ba ñoom xale yooyu ay ñoom Bachir ak ñoom sama frère.
Bachir jël leen ko rek.
Bu kenn jël fay na téléphone am.
Après ma jox la numéro.
Man tàggee nañ ma fi sax, wax ko sëñ Modou Niang.
Yow.
Billaahi wallaahi, loolu yëpp dugguma ci. Ay yeneen ak yeneen.
Pareegu leen.
Laay sëñ Modou Niang.
Waa dencal ma
Tàggee nañ ma fi sax, te ñi ma tàggee ñi ngi ci biir làmb ji de, bokk sëñ Modou Niang naka Xaadim dee Mbëri caare yi di ma woo rek kër Xaadim foo nekk, man leen man la Xaadim, yëguma liggéey jii de te sérieux billaahi.
Kan moo tàgg sarax ma ci bopp.
Parce que sëñ Tuubaa, sëñ Modou Niang mi lañ ma bëggoon a jàng, dama ko am na yeneen yu ma denc yu garaaw.
Non.
Yan bari ñoo la wax.
Non, nañ bàyyi rek ba.
Mais man mi nga xam ne ku dee ma lay njëkk a yëgal sax, man loolu yëgu ma.
Laay sëñ Modou Niang billaahi.
Waa léegi Xaadim, Xaadim, damaa bëgg nga waatal ma ko fii. Xaadim, face to face nga ñëw de.
Non, amul benn problème.
Bala kenn woo ba nga wax.
D'accord, yow
émission bu jàllee xam naa ne gars yi dinañ la woo. Ku la woo fay sa téléphone. Dégg nga, ma jox ma numéro jabar, sa numéro jabar, comme ça ma jaar ci moom. Mais yow sa téléphone fay ko yow.
Amul benn
Boo génn fay sa téléphone.
Yow ñoo far yow.
Waaw, jeex na, ñoo far. Léegi émission bi jeex na, ma nuyu nag sama xale yi, maas mu laqale bi, sama réalisateur boobu, ak nag tey nag sama réalisateur de cœur, ah Médoune mii taxaw fii ndeysaan, kii borom jongante.
Nekk fi loolu di la fàtte di la wax rek.
Ah, moo ma jàppale si émission bi wa ilaa du baax. Ak sama doom ji ma jàkkaarloo nag, sama ñaari doom ñoo dend tey, Tafa Jum mii nga xam ne moo ma gën a racine mais nekk ci ruq ba.
Léegi nga ne ko sama bu baax, léegi nga ko doon xas.
Ak sama ak Jatu Njaay mii, ak Pape Sila mu xarañ mii, ak nag laay laay ak nii ñu baax ñi, ku ma fàtte, ak Biram mais sit ba, ak Aziz, ñoom fàtt ki ne dem fii ku fi nekk rek tuddul naa la, xam naa njaga dina ma renditi tout le monde, ak kan ku ma fàtte, Adja Diallo, la grande diva ci montage bi. Mass, émission bi jeex na mbokk yi, face Rétro Buzz dans 15 jours incha allah. Au revoir et merci.